Ousmane.
Waaw.
Ñun ñu dëkk si dëkk bi yëpp xam nañ ne am na ñoo xam ne attestation la ñuy dawalee. Am na ñoo xam ne attestation la ñuy dawalee, du ñu am permis. Maanaam au lieu nga am permis, da ngay dem jaar, et puis loolu dafay dugg ci cadre corruption. Mooy yow da ngay dem ci benn waay, amoo permis, defoo dara, dawaloo, ñu jàpp la, da ngay ñëw si moom ne ko: "Sëñ bi, yoruma permis, mais dama bëgg nga bindal ma attestation pour ma koy dawalee." Su ko defee, bu ñu la jàppee, dafay nduru ni da ngaa yoroon sa permis, ñu attesté la. Su ko defee nga dem ak attestation boobu. Donc mbirub Ameth Ndoye moom, dañ ko gannaaw accident boobu dañ koo teg loxo. Biñ ko tegee loxo, laaj ko an sa permis, mu ne yorut permis parce que dañ koo attesté. Ñu téye oto bi ne ko demal nga jëli ji, an sa permis, mu ne mi ngi Dakar. Ñu ne ko demal Dakar nga jëli permis bi nga ñëw. Léegi demal Dakar jëli sa permis ñëw, nan nga si mën a xaaree lundi ba démb bi ñu lay jàpp si?
Man.
Entre temps su ñëwaatul, c'est parce que amul permis. Et comme ni ma ko waxee, am na ñu bëri ñoo xam ne boo yoree oto, au lieu nga dem wuti permis, da ngay dem rek benn waay bind la attestation, bu jeexee mu renouveler la, mën nga see daw at. Te bëri na.
Attestation bi le 8 lañ ko jox. Moo waroon présenté wu le 10.
Waaw, léegi.
Tey la ñaan, tey la kan?
Et puis plus grave.
Tey la ñaata?
25.
25.
Démb lañ ko jàpp.
Waaw.
Le 24.
Waay.
Démb lañ ko jàpp.
Waaw.
Kon ça veut dire def na 10.
Waaw.
Mooy fi ma daanee, loolu moo tax ñu defoon avis de recherche contre moom, mën ko ñëw jël si ci conférence de presse bi.
Waay. Léegi moom bi mu fa bàyyee attestation bi, takk der yi ñoom ñoo dem ci base de données bi xool maanaam numéro bi nekk ci attestation bi ba xam correspondre na ak numéro permis bu Ameth Ndoye. Il s'est trouvé que numéro boobu noonu permis beneen nit la. Numéro permis boobu ñu attesté, numéro beneen permis wu keneen la.
Waaye.
Maanaam permis bi am na, mais permis bi du Ameth Ndoye moom moo ko moom, beneen tur moom moo ci nekk. Donc foofu rek mbir yi tàmbali naa jaxasoo. Léegi ñoom ils ont voulu anticiper, mooy bala ñu laa jàpp nga génn ci kanamu dem si benn chaîne taxaw yuuxu wax ay mbir. Su ko defee bu ëllëgee suñu nee jàpp nañ diw, ñu ne ah, moom de fii la nekkoon di wax lii moo tax ñu jàpp ko, wala daa génn fii di def conférence de presse moo tax ñu jàpp ko. Et puis li Salma doon wax léegi mooy waxu Cheikh Yérim dafa gën a dugal Ameth Ndoye. Mooy ça prouve que ñoom xam nañ ne moom amul permis et que foofu faux et usage de faux am na fa. Yow imaginel soo génnee di wax ne Ameth Ndoye, et puis très grave, tey dafa accuser ñooñu nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, wax ne ñooñu dañoo nekk di comploter. Maanaam dañoo ñëw, maanaam Ameth Ndoye yor permis am, ñu dem ci base de données rocci permis Ameth Ndoye ci base de données bi. Loolu la ñu tuumaal gendarmerie, te loolu moom yaakaar naa ne loolu mënuñu ko bàyyi mu jàll. Donc cette affaire là jàpp naa ne lu simple la. Benn citoyen la boo xamante ne nii comme man, comme keneen ak keneen, jàpp nañ ko, laaj ko an sa permis, yorut permis, mu ne nee na permis moom mi ngi Dakar, dem jëli sa permis Dakar. Loolu c'est pas compliqué, da ngay dem jëli ko vite fait ñëw indiwaat ne ko sa sëñ bi sama permis ngi nii. Surtout su fekkee il s'agit d'un accident, c'est pas compliqué. Mais bu dee suba si la am wala ngoon si, vite fait damay dem Dakar jëli permis bi ñëw ne la sëñ bi permis baa ngi nii, nga dem gisaatuñ la. Pendant ce temps ñu gis si ay plateau de télévision nga toog di yuuxu, di jooy naan ay xawma arena wak non mais sëñ bi c'est extraordinaire.
Du noonu yow tamit.
Après nga dem taxaw ànd ak Yérim, mais li muy wax mooy dëgg quoi, Papa Ousmane.
Franchement.
Gars yi dañoo tàmbal Sénégalais yi di wax lu dul dëgg ba nit ñi miin leen, c'est-à-dire tu vois leur visage da nga xam ne ñii duñu ay waxkatu dëgg. C'est un danger dans un pays. Maanaam di sos di sos di sos ba nit ñi buñ la gisee. Keroog laay wax sama wax waaye dinaa ma da ngay Yérim.
D'accord.
Mais imagine ça waay, c'est dangereux. Yow nga dem ba ci biir réew ñëpp xam nañ ne kii lii moom mooy talent am quoi, yow ci biir dëkk bi. C'est très dangereux. Donc yoon na si def li si war.
Yow bi ñu waxee da nga yërëm, noo def? Xas ko waaj.
Ah, bu woon naa xaru kay.
Lan nga wax
Li ma wax tamit soriwul
Ah, mën na ko jàppee noonu ko. Nañ bàyyi.
soriwul loolu,
moom? Faa nga wax ma li nga wax quoi.
Nee na soriwoo noonu.
soriwul ko, mais c'est extraordinaire. Donc yoon na si def li si war. Et puis ces accusations yi nga xamante ne nii moom la Cheikh Yérim Seck, bu fekkee kenn du ko si topp, mais su subaa ma xëy suba ma ne man tam policiers yi dañ maa sosal wala dañ maa defal lii wala leneen ak leneen. Loolu je pense que c'est des choses yoo xam ne ça peut pas passer. Na si yoon def li mu war a def. Xam nga parfois fexe ba yoon am mën na nduru yenn, mën na nduru ci bëtu ñenn ñi que voilà gis ngeen ñoom dañuy opposé wu moo tax ñu leen di jàpp.
Acharnement
Mais damay delluwaat ci waxu président de la République. Dafa wax ne sous son magistère li nga xamante ne nii moom moo di ordre politique du mës a féete kaw li nga xamante ne ni moom moo di ordre li nga xam ne moo di justice bi.
politique.
Donc loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te ñu teg ko ci yoon ak lu mu mën a indi comme situation. Nit ñi seen xel na ñaaw, dinañ njort ne ah ñii waruñu def lii, mais na mbir yi juste rek, te bu juste jàpp naa ne lépp dina leer ci kanamu nit ñi.
Yow Fary, teel nga ci xëy démb, xaw ma gontoo ko.
Dossier lu ne yónnee nga ma ko ci.
Dossier bi de, depuis lundi bi choc bi amee, automatiquement dafa am koo xam ne il était dans les parages. On s'est connu et on a beaucoup échangé. Après ci la ma woo ne ma y a un fait boo xamante ni léegi léegi la xew. Ameth Ndoye moo mbëkk un jeune ici, jàpp nañ ko, jël nañ oto bi, ñu ngi koy dugal Sébikotane. Moom nag bi ñu koy jàpp yoru woon papier, attestation la yor. Ba ma koy wax loolu, c'était le lundi. Ba fekk na instant boobu wàcc naa, mais woo naa ñi fi nekkoon, wax leen ko, comme ça ñoom aussi de leur côté ñu mën a vérifier cette information. Démb ma xëy gis ñu def conférence de presse, teguñ ci ay diir ñu daal di koy interpeller, yóbbu ko. Gis nga loolu la nga cee jàngat mooy lan? Mooy Ameth Ndoye moo yóbbu boppam instant bi ni garde à vue. Parce que depuis lundi def na infraction, mbëkk na nit déjà, nit kooku dee na deewu, ñi ñee ngi naan mu ngi en convalescence. Mais dans tous les cas def nga li nga xam ne mooy accident de la route, yoruloo li nga xamante ni mooy permis. Lan lañ koy toppee? Nee nañ faux et usage de faux. Tey xam nga tey bu fekkee ne yor na attestation boo xamante ni permis bi numéro bi ci nekk moom du turam, turu keneen la. Kon tey mën nañ considérer que ni moom dafa yor permis jàmbur. Loolu mën na dëggal li nga xamante ni mooy faux et usage de faux bi ñu koy toppee. Loolu benn point la. Mën na nekk ni itamit moom moo théorie bi mu indi léegi, dama ci kontaan lool. Ñi nga xamante ni mosuñu yor li nga xamante ni mooy permis de conduire, dem uti attestation pour dawal, à chaque fois bu ñu la jàppee nga leen léegi lañ ma jox attestation bi, moom lay dawee, dama war a récupérer ci sama permis. Loolu aussi beneen possibilité la. Donc faux et usage de faux bi foofu nga koy jàppee. Maintenant bi loolu xewee, mu génn toog ci télé bi di jooy. Je pense que caporal détaillé na déjà yooyu noonu, donc jarul ñu si ñëwaat. Mais li nga xamante ni man mooy li ma gën a metti ci mbir mi, mooy démb seen point de presse bi nga xam ne def nañu ko. Cheikh Yérim Seck jël plus de 40 minutes yoo xamante ni ci conférence de presse, bu ngeen ko vérifier di ngeen xam ne 40 minutes la di wax ci ki nga xamante ni mooy Ameth Ndoye, mel ni comme si la koy layal. Mais man dama jàpp ni moom moo ko daal di enfoncé. Moo tax ba tey, parce que tey boo toogee di accuser ñi nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité, nga toog di leen waxal loo xamante ni amul, ñoom itamit wax dëgg Yàlla te bu fekkee ni bàyyi woon nañ la nga dem le temps que ñuy leeral, yow nga toog seen ginnaaw di leen sosal wala di wax loo xamante ni amul, bu ñu la woowee dañu la war a woo. Kii di Ameth Ndoye nag, c'est un Sénégalais comme nous tous. Amul exceptionnalité bu nekk ci moom, amul lu rëy lu nekk ci moom ba tax li nga xamante ni mooy les lois de ce pays ne vont pas s'appliquer à lui. Dura lex sed lex, la loi est dure mais c'est la loi. C'est simple. Tey nag dafa jalgati li nga xamante ni mooy yoon, dafa jalgati li nga xamante ni tey mooy code de la route ak yeneen ak yeneen. Tey attestation boobu sax, bu fekkee ni moo ko moom, lan lañ ci gis? Takkul woon ceinture de sécurité. Déjà loolu rek infraction la boo xamante ni tey jii nii moom en tant que porteur de voix, parce que quoi que l'on dise, nangul nañ ko ni sénégalais ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy seetaan. Donc au moins waroon na mën di joxe la bon exemple ba nga xamante, le bon exemple ba nga xamante ni tey jii nii fu ñu ko fekk dina takk de ceinture de sécurité am, te defu ko. Donc loolu itam mu doon mbir boo xamante ni bu ñu ko boolee ay infraction yi infraction la. Ñu nga boolewaat ci encore li nga xamante ni nag mooy accident bi nga xamante ni amal na ko benn ndaw boo xam ne mbëkk na ko otom depuis lundi, mu ngi fële ci Sébikotane. Moo tax démb bi ñu ko jëlee dañ ko delloowaat juridiction bu Sébikotane, parce que foofu la mbir mi xewee, jéye bi foofu la tàmbale, ñu teg ko fa. Lii mooy li nga xam ne moo xew. Maintenant li ci des ba des mooy lan? Mooy yoon dafay def liggéeyam. Dañ koy téye en garde à vue, càmbar, xool ba xam effectivement ndax li nga xam ne mooy kii bi mu yoro, attestation bi mu yor, permis boobu fan la ko jëlee, ban agent moo ko notifié boobule attestation, parce que loolu itam dafa dugg ci lu am solo muy corruption. Parce que tey dëkk bi bëri na ñoo xamante ni yoruñu li nga xamante ni mooy permis de conduire te dañuy am attestation. Fan lañ koy jëlee? Kan moo la koy signaler? Parce que ñooñu ay agent lañu yoo xamante ni dañoo bokk ci li nga xamante ni mooy police wala gendarmerie. Donc ñooñu itam faaw ñu càmbar ko. Faaw ñu càmbar itam li nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw permis boobu. Bu nekkee faux permis la itam, fan la ko jëlee? Ban service la ko jëlee? Kan moo ko octroyé? Loolu yëpp ay problème la yoo xamante ni moom daf ko daal di yëkkati ci coow li nga xamante ni jubal na ko. Donc on espère vraiment que dina doon mbir boo xam ne dinañ ko leeral. Et il y aura pas de spécialité Ameth Ndoye la, non du tout. Je suis tout à fait contre cet avis. Bi ñu koy wax keroog ci Bougane nii laa ko waxee woon, et c'est la même chose que je dis pour lui. Amul ni Ameth Ndoye la moo tax dañuy négocier wala du genre. La loi va s'appliquer, dinañu leeral mbir mi ba xam effectivement li mu def fii la ko teg, tegu ko file, ba nga xamante ni lépp lu ñuy teg kawam na nangu ni moom en tant que sénégalais, moom en tant que citoyen, moom moo traversé li nga moom moo transgressé li nga xam ne mooy les lois de ce pays, et les lois vont le corriger. C'est aussi simple que ça.
Sébikotane di gox boo xam.